Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV by Pape Niang, di leen nuyu fañ leen daan nuyoo, waaye tey ñu nuyoo leen fi nga xamante ni moom moo di diwaanu Ndar Géej, nekk bërëb boo xamante ni wax dëgg Yàlla association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ànd ak cas urgence sur le terrain ñëw fii ci Ndar, egsi fii tey jii ci ay 10 heures ci suba. Ba ñu yegsee waroon a noppalu ndax dañoo fanaanee dawal, waaye noppalu wuñu. Lan lañ def mooy wàcc sur le terrain di wër malade mental yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Ndar. Waaye malade mental yi nekk Ndar nag, wax dëgg Yàlla, doy nañu waar, ñoo xamante ni kenn xamul ban année lañ gëj a sangu. Association bi def ci liggéey bu mucc ayib, macha Allah, Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Waaye ci malade yi nga xamante ni ñoom la ñu di toppatoo, am benn malade boo xamante ni dafa jël li nga xamante ni moom moo di puso samp ko ci bakkan bi. Bëgg naa taqalikoo ak moom, waaye lu nekk jéem na ko. Waaye association Taxawu Ñu Wéradi dinañ ko taqale ak li nga xamante ni moom moo di puso boobu noonu. Ñoom Baye Matar Faye, ñoom Baye Wuri, ñoom ñëpp ndeysaan, ñoom Adama Sène, ñoom ñëpp di def liggéey bu am solo. Serigne Fallou Diouf a ngoog nekk ci, ñoom Cheikh Mbaye, ñu gën ko xam ci Pam Mbaye, ñoom Baye Abdoulaye Diop ci malade yi ndeysaan, ñoom Baye Assène, ñoom Bébé Damour, wallahi ajana ngoog taxaw, ñoom Mbaye ndeysaan def liggéey bu am solo, ñoom Baye Seydina Aliou Ndiambe TV di def liggéey bu mucc ayib. Waaye nag Baye Sowru mu ngi ci wanag wi. Ku baax ki, lii nekk sa bakkan bi lan la?
Kii puso la, puso.
Yaa ko ci def?
Sama rakku jigéen bi la, sànq dafa amoon kii benn tab bu sew si newoon.
Benn tab bu sew.
Waaw, tab bu sew newoon fii si biir.
Aha.
Moom la bëtt nag.
Lii ñaata temps la ci def?
Kii yéemamul sax, mën naa ko sax bëtal sama bopp. Mën naa ko dindi nii instant yi.
Waa, dindi ko.
Aan ma kii lu ma ci jàpp.
Loo koy dindee? Allahu akbar. Ah, sa waay, lii metti na de. Jàppale leen ko waay. Oh,
Si waay.
Allahu akbar. Daa egg ci biir xanaa? Sori na de.
Eggul ci biir de. Mi ngi ci kaw rek, mi ngi ci kaw.
Ndànk, dimbali leen ko. Allahu akbar. Ndànk waay. Otu mu damm. Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Ara rek association bi dimbali ko, jàppale ko te Yàlla rek tax. Yow ku baax, am nga soxna? Sa soxna nu mu tudd?
Awa.
Awa nan?
Awa Mbodj.
Awa Mbodj. Am nga ay tuut tànk?
Naa ñaari tuut tànk.
Ñaari tuut tànk. Kenn ki nu mu tudd?
Sëñ Bamba la, xel ko.
Sëñ Bamba nga ko tuddee. Keneen ki?
Xel ko.
Xel kom nga ko tuddee. Aca bismillah, Baye Cheikh, tàmbali li nga xamante ne mooy wat bi. Nekk lu am solo, association Taxawu Ñu Wéradi, la solution des malades mentaux, teew fii nga xamante ni moom mooy diwaanu oui, avec plaisir. Kuy jël vidéo kay du bañ vidéo. Ndeysaan, association Taxawu Ñu Wéradi, Baye Abdoulaye Diop a ngi noonu ndeysaan. Rafetalal baat bi, del wax ñi am feebaru xel. Ki gal la Samba, naka bët bi?
Ah, bët baa ngi nii rek quoi.
Mi ngi tane.
Waaw, ñu ngi koy
Daa mel ne xonq baa ngi wàññeeku de. Ah, li ma ci jaaxal, ndekkeeguñ de. War na Yàlla, sonn nañ trop. Salaamaaleykum Matar Faye. Yow nan nga mën a ànd ak association bi, reeruñu, xëdduñu, ndekkiwuñu, añ jot yaakaaruñ ko, nu mu mën a demee noonu?
Ah, mais loolu la Yàlla dogal, jot bi moo amul, parce que dem bi ñuy yegg si fee fekk heure boobu kenn jaay ko te lekk jaay ko lekk. Suba gi ñu xëy patam patam, man ci nelaw ngeen ma yee de, ma jiital gerte caaf laay lekk.
Mais noo gisee malade mental bi nga xamante ne dafa def puso ci bakkan bi?
Waaw, man affaire boobu jaaxal na ma trop. Xam nga ni mu def ba yëgul mu métti bi, mais est-ce que bakkan bi it mësta bënn puso bi wala bënn bënn kii la xoolal.
En tout cas biñ ko roccee naccul de.
Mënuma koo gis nag man yooyu.
Adama Sène, noo gisee Ndar?
Ndar nice, xam naa moom dinañ fi liggéey liggéey bu mucc ayib incha Allah, ndax ndem ñoo ngi doog a ñëw rek, bisimilah, gis nga li ñu li toppatoo lépp. Xam naa ne suba moom bu ñu gënee dallu ba wàcc ci terrain bi moom dinañ ci liggéey liggéey bu mucc Ayib incha allah.
Incha allah grand fi nga toog baaxul oto boobu daa kii ndeysaan.
May ko mu dugg.
Ma leen ko mu dugg day dugg ci biir. Eh wuri wuri. Ndeysaan ndànk rek dimbali leen ko te yàlla rek tax. Ndeysaan association taxawu ñu wéradi, la solution des malades mentaux. Wallaay ndeysaan lu mu xat xat xat, lu mu tàng tàng, lu mu metti metti, dañuy ànd ak ñoom. Sooraale leen ko tubéy ji daa tubéy bi ji biir daa yàqu. En direct ngeen koy am fii ci Ndar Géej tey yamook bisu ay juma yamook 3 fan ci weeru septembre. Association taxawu ñu wéradi def fi descente bu am solo, fas yéene fee def 72 heures te yàlla rek tax, jàppale malade mental yi. Ndeysaan xamuñu lii moom dafa mel ni baaraam bi dafa dagg. Grand na nga def?
Waaw, benn waaw, baaraam dafa dañu.
Grand na nga def? Noo tudd? Pa Omar. Sa papa nu mu tudd? Ah, sa yaay nu mu tudd?
Amul papa, amul yaay.
Amoo papa, amoo yaay. Sa loxo bi lan moo ci nekkoon? Jaaro moo dagg baaraam bi. Yow fan nga dëkk? Ndar nga dëkk. Am nga soxna? Bëgg nga ko? Bëggoo jabar? Am nga ay doom? Lu tax bëggoo ko? Yow fan ngay fanaan? Fooy fanaan? Si mbedd mi? Ah waaye jot na waaye waa Ndar jóge jële la ci mbedd mi. Bëgg ngaa jóge ci mbedd mi? Bëgg ngaa jóge ci mbedd mi? Lu tax?
Ñëpp samay xarit lañ.
Da nga fee yàgg xanaa?
Sama hôtel di ma ñaan xaalis quoi.
Ndeysaan.
Moom ak moom.
Solo.
Mon ami. J'ai mes enfants ici.
Attends, je vais continuer ça. C'est toi seul qui va payer.
J'ai mes enfants ici.
Ah père da ngaa nice nii. Père baal ma, yow yaay sama papa. Xam nga sànq waxtaanoon nañ ba jubóo. Xam nga waxtaanoon nañ sànq ba jubóo ma ak yow. Papa lan ngay añee tey? Loo bëgg añee?
Kii moom dof bu rëy la, boppam bu rëy. Kii sam père la yow. Kii sam père.
Sànq de xorom na ma fi ba ma saf saf.
Man nag daa ñëw rek ma lonko.
Waa Ndar dañoo yéemu ndax mosuñoo gis lii association bi def fii. Waa toogal toogal. Bu la neexee nga toog te bañ a watu, toogal rek. Waaw non non, buñ la defaree ba mu nice, xale yi Ndar buñ la xoolee rek bég.
Te daa rafet sax.
Man xale bëgguma ko.
Lu tax?
Suma diggante yàlla bëgguma xale.
Léegi bëgg nga mag.
Meer nga bëgg.
Bëgguma kenn.
Meer bu am xaalis Meer bu am xaalis nga bëgg.
Xale suur naa bëgguma.
Bu dee kenn moo ñëw ne la bëgg na la nag.
Suur naa ko.
Suur nga ko.
Waaw.
Ceebu yàpp nga bëgg.
Laaj nañ ko ba mu ne jaaro jaaro
Noo tudd yow? Noo tudd? Noo tudd?
Li ngay wax dara du ci dëgg.
Ah, noo tudd yow? Da ngaa baax.
Li ngay wax dara.
Pa Omar la tudd, dafa baax ndeysaan.
Ba Omar Faye.
Ah.
Faye Faye.
Jémme. Ah.
Ah.
Tey demoon nañu.
Jëndal leen ko cigarette waaye. Ma leen ko cigarette.
Pa Omar sama xarit la.
Ba Omar kaay toog bala maa woo wuri.
Pa Omar Jémme.
Fan su Adama seen yi gis ngeen Adama de Kirène lay naan, ñun ñuy naan ay ndoxu fukki dërëm, xaw ma ndoxu dex la ñuy naan, xaw ma lan la ñuy naan. Ci yàlla. Ak Saa yëkkun sant ak ngërëm ñeel na képp koo xamante ni mi ngi àndandoo ak ñun fii ci diwaanu Ndar. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa ne association bi mu ngi fi ba altine, saa bu xëyee dina wàcc sur le terrain dimbali malade mental yi te Yàlla rek tax, mu nekk lu ama am solo. Sant nañu leen, gërëm nañu leen, macha Allah, jërë ngeen jëf. Jaajëfal nañ waa Greensboro, North Carolina, soxna Ndey Fatou Diop, waa waañ wa. Wax dëgg Yàlla, ah, jàmbaar ngeen de. Maa ngi sàkku ci képp kuy seetaan live bi mu ñaanalal ma jaami Yàlla yooyu, sunu borom defal leen mbooleem tawféex ak i ngëneel. Sant ak ngërëm ñeel na leen, yàlla na leen Yàlla fay. Xam naa ne incha Allah di ngeen am ay vidéo yu sensible ci kanam tuuti, incha Allah. Jërë ngeen jëf.